Tasnim Online moo leen di may jotaayu koor.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci koor gi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen. Ñu ngi dellusiwaat ci jotaayu koor comme niñ koy amee ci ngoonu koor gu jot. Macha Allah, xadis buñ tàmbale woon di xadis Abi Dhar bu mu waxee ne yonent bi alayhi salatu wasallam dafa waxoon ne: yaqulu Allahu taala, ya ibadi, inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muharraman fala tadaalamu, ya ibadi, kullukum dallun illa man hadaytuhu fastahduni ahdikum. Ñu ngi yemoon foofu lañ yemoon bi mu waxee ne: yéen sama jaam ñi, yéen ñëpp da ngeen réer. Bi li jiitu mooy liñ jàngoon ci xadis bi weesu. Loolu mooy wax ji mu wax ni moom subhanahu wa taala set na, sell na ci tooñ, du tooñ, waaye tamit tooñ googu araamal na ko suñu diggante. Kon bu ñuy tooñante, nañu moytandiku di tooñante, ndax tooñ lu bari lay gàkkal ak yàq ko ci diine nit ki. Beneen bi ci des mooy li nga xamante ne teg na ko ci ne yaa ibaad yi, mu woowaat jaamam ñi ne yéen sama jaam ñi. Mu mel ne interpellation bu Yàlla di interpeller nit ñi, bàyyiloo ñu xel ci lii nga xamante ni mu ñu koy wax. Mu ne ñu kullukum, yéen ñépp, mbooleem seen kenn génnu ci, dallun, dafa réer, yéen ñépp da ngeen a réer, wala kenn ku nekk ci yéen dafa réer. Kullukum dallun, yéen ñépp da ngeen a réer, illa man hadaytuhu, lu dul koo xamante ni jox naa ko njub, defal ko njub. Kon boog fastahduni, sàkku leen ci man njub, ñaan leen ma njub, ahdikum, ma defal leen njub. Loolu nekk kàddu goo xam ne kàddu gu rëy la, lu bari la làmbool ci ay maana. Li muy làmbool, li ci njëkk mooy kullukum dallun, mooy Yàlla lu mu ñu joxul amuñu ko. Loolu mooy wax ci Yàlla, lu mu ñu joxul rek amuñu ko, ndax moo ñu defal lépp. Wa aataakum min kulli ma saaltumuhu wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Lépp lu ñu am ci xéewal ci Yàlla la jóge, te xéewal gi ci gën a màgg mooy xéewalu njub. Njub mënuñu ko woon amal ak suñuy xel, maanaam suñuy xeli bopp doyul pour mën a làqar ci lijjanti ba xam njub ak li ci aju lépp, mën a xam yoon wi ñuy yóbbu suñu borom, ñu xamal ko suñu bopp. Loolu dañ cee am dépendance bu rëy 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 ci li jóge ci Yàlla. Moo tax dañuy wax ne xelu doomu aadama mënutoon a làmbatul boppam tëñëx tëñëxi ba xam siraatal mustaqim tegu ci. Kon Yàlla moom moo ñu ko baaxe, defal ñu njub, loolu ñu jub. Waaye njub dafay tekki ñaari njub. Benn njub bi mooy connaissance bi ak science bi biñ lay jox, orienté la ne la nii ngay jaar ak nii boo bëggee dem Dakar, nga xam ko, xam yoon bi ngay def pour dem Dakar. Bu la neexee nga daal di ci tegu dem, bu la neexee nga toog fi nga toog, waaye xam nga yoon bi jëm Dakar même boo demul. Boobu mooy bi njëkk, mooy hidaayatu ad dalala wal irshad, mooy teete biñ lay teete, xamal la yoon bi ba nga xam boo bëggoon dem fan ngay jaar pour dem. Boobu loolu la Yàlla def, yebal yonent yi ñu ñëw defal ko nit ñi. Boobu ci Yàlla lañ ko mën a jële, mënuñu koo jële feneen. Muy explication yu leer yooyu, xam-xam bu leer boobu, Yàlla moo ñu ko baaxee ñu xam ko. Bu dul woon ak Yàlla duñ ko xam. Waaye loolu rek taxut a njub, ndax nit mën naa xam loolu, déglu ko ba mu leer ci boppam, coobare yi jub newul ci moom. Li tax a jub mooy njub nekk ci xolu nit ki, léegi mu daal di coobare woo njub, góorgóorlu ci loolu, Yàlla defal ko ci tawfiq, mu daal di jub. Alladina ihtadaw zaadahum hudan, mooy kiy góorgóorlu ci njub loolu, Yàlla defal ko njub, yokk ko njub. Moo tax kon ñaareelu njub boobu nga xamante ni mooy hidaayatu tawfiq, mooy Yàlla subhanahu wa taala defal nit ki tawfiq, teete ko ci njub ba jëmmam ji mën a tegu ci kaw njub. Boobu mooy bu njëkk bi, boobu mooy aboutissement bi, boobu mooy bu mujj bi, boobu mooy bu mujj bi, mooy aboutissement bi. Bu Yàlla defalee nit ki ñaar yi, defal na ko xéewal gu rëy. Te doomu aadama bi ñaar yépp da cee soxla Yàlla, moo xam njubu xam-xam bi wala njubu jëf, ñaari njub yépp ci Yàlla rek la ko mën a jëlee. Moo tax suñu boroom subhanahu wa taala wax ne man yudlilillahu fala haadiya lah wa yadaruhum fi tughyanihim ya'mahun. Mooy ne koo xamante ni bii suñu boroom subhanahu wa taala sànk na ko, comme niñ koy waxee ci maanduteem, Yàlla lépp lu mu def ci kaw maanduteem la ko, ci kaw maandute la ko defee, amul kenn ku ko mën a jubbanti. Waaye tamit li mu waxoon mooy man yahdillahu fa huwa almuhtadi wa man yudlil fa ulaika humul xaasiruun. Ku Yàlla defal njub, kooku mooy ki jub. Mooy ne kon ku Yàlla mayul njub, li ñu tuddee mafhumul muxaalafa, ki Yàlla mayul njub Du jub. Mooy ne kon njub ci Yàlla rek lañ ko mën a jële. Moo tax Yàlla waxoon yonente bi alayhi salatu wasallam ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Mënuloo jubbanti ku la soob, Yàlla mooy jubbanti ku ko soob, ndax Yàlla moo mën a def ci xolu nit njub. Yow li nga mën mooy jàngal leen, xamal leen, mais jubal leen ci seeni yaram, seeni jëmm, loolu Yàlla rek moo ko mën ci jël njub def ko ci seeni xol. Loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala kon nañu nañ ko ñaan njub mu jubal ñu. Léegi nag léegi benn question day daal di posé wu foofu ci lan moo jiitu ci doomu aadama, ndax njub wala sànkute la? Doomu aadama buy ñëw ci kaw suuf lan lay indi ba tax Yàlla ne yéen ñëpp da ngeen a réer, yéen ñëpp da ngeen a réeroon, mooy da ngeen a amul njub, lu dul koo xam ne ci yéen may naa ko njub, defal naa ko njub, kon sàkku leen ci man njub. Yonente bi alayhi salatu wasallam wax na ni ma min mawludin yuladu illa wa yuladu ala alfitra, képp kuy judd da ngay judd ci kaw ngëm Yàlla, ci kaw ni Yàlla bëggee jaam ñi ñu mel ko, muy gëm gi ñu koy gëm, nangul ko nekk gi mu nekk seen borom, ci alastu bi rabbikum qaalu bala, nangul ko mu nekk seen borom. Reconnaissance boobu lay seen fitra di indaale. Waaye loolu comme ni ko cheikh lislam ibn Taymi rahimahullah waxee, fitra boobu doyul pour nit ki nekk nit ku jub, ndax bu dundoon ci suuf soo xamante ni déggu fa lenn lislaam, lenn diine, loolu rek du doy ci moom pour mu mën a nekk jullit bu xam diine, di ko jëf, di ko pratiquer. Mais loolu kenn du ko tuddee ngëm, tuddee ko imaan, tuddee ci nit ki Muslim. Loolu ak méngoo la gu nature nit ki méngoo ak diine ji nga xam ne moom la Yàlla bëgg mu topp ko. Méngoo googu mu méngoo ak loolu nga xamante ni loolu la àndal di nature boobu noonu, loolu moom moo nekk ci nit ki, nit ki indaale ko. Amaat beneen qaabiliya bu nekkaat ci moom, mooy mën a tamit am ay influence externe yoo xam ne day jógewaat feneen ñëw changer nature boobu, jële ko ci yóbbu ko ci leneen. Day dépendre léeg-léeg ci nit ki fi muy évoluer. Bu dee loola ñàkk xam moo tax mu topp ko ba màgg ci loolu, ci ne xamul li Yàlla bëggoon mu topp ko te gisul fu mu ko mën a xamee, loolu ngànt la ci digganteem ak boromam, comme ni ñuy tuddee ahlul fatra. Bu demee Yàlla dina ko nattul boppam, nattu koo xamante ni ci la ko Yàlla di dugalee aljanna wala Yàlla mbugal ko ci subhanahu wa taala. Mooy ñi nga xamante ni yumtaxuuna fi arasaati alqiyaama, ñi Yàlla di nattu ci taxawaayu alaxira ya, comme ni mu ñëwee ci xadis bu wér yonente bi alayhi salatu wasallam wax ko. Al imaam Ibnu Kathir taxaw na ci lu xaw a yaatu ci tafsiram suratul Isra bi muy tafsir wa ma kunna muadibina xatta nabaatha rasula, ci gëstukat yi nga xam ne dañuy jàng buñ ci mënee dellu. Waaye bu fekkente ni ñëwaat nañ ci lii, dañuy wax ne nit buy ñëw li muy indi doyul ñu tuddee ko ne am na njub ba soxlaatul Yàlla di ko defal njub. Loolu benn la ci tontu yi. Beneen tontu bi ci des mooy borom xam-xam yi taxaw ci mbir moomu dañoo bàyyiwul xel ne même bu fekkonte ni doomu aadama dafa indaale njub bi muy juddu di ñëw, njub loolu ko ko jox Yàlla moo ko ko jox, bu ko ko Yàlla joxul woon du ko am. Kon foofu la wax ji nekk. Wax ji mooy loo mën a am ci njub ak ci xam lu baax Yàlla moo la ko defal, bu la ko Yàlla defal woon doo ko am. Kon loolu li ci nit ki war a jëlee mooy ne Yàlla mooy jubal ku ko soob, Yàlla mooy réeral ku ko soob. Waaye nag waxoon nañ ne coobare Yàlla ci kaw maandute lay tegu, ci kaw xikma lay tegu, muy xereñ. Ndax benn bis benn borom xam-xam ahlu sunna dafa toog ci benn jotaay di wax loolu, kenn kuy weddi ndogali Yàlla yi ne fa naan ko léegi bu jëlee njub jox ko kii, xañ ko kii, wala bu réeralee kii daldi sànk kii, loolu fu mu tegu, loolu naka la mën a nekkee maandute? Maandute mooy mu génne loxoom ci loolu, bañ a jox kenn njub, nit ñi ñooy defal seen bopp lu leen neex. Boroom xam-xam ahlu sunna bi ne ko ndax njub Yàlla moo ko moom wala moomu ko? Mu ne ko njub Yàllaa ko moom. Mu ne ko léegi loo xam ne ni moo ko moom, bu ko neexee du xool ku ko yelloo mu jox ko ko, ku ko yelloowul mu xañ ko ko. Waaja noppi, mënta tontu. Ndax bu fekkee njub Yàlla moo ko moom, xool ki nga xam ne yelloo na ko ci ki mu waxoon ne alladina htadaw zaadahum hudan, kay góorgóorlu Yàlla xam ci moom bëgg njub, Yàlla defal ko njub loola, defal ko ci tawfiq. Ka wane ginnaaw dëddu ne ca leneen, Yàlla xañ ko njub la, téye njubam joxu ko ko, mu sànku ci loola, kooka amul lenn lu muy wax suñu borom, moom boppam la war a yedd. Kon jub ak réer yépp ci loxo Yàlla subhanahu wa taala la nekk, moo koy dogal ci jaam bi ci kaw lu mu xam ci moom subhanahu wa taala. Kon yéen ñépp da ngeen a sànku, yéen ñépp da ngeen a réer, lu dul ku ma defal njub, sàkku leen ci man njub. Loolu mooy mujjantalu wax ji.
Mooy li muy ñaan wax ne, li muy wax ne nañ ko ko ñaan, li muy sàkku ci ñun ne nañ ko ko ñaan moom Yàlla. Loolu di wane yërmande Yàlla, yërmande suñu borom, ndax bëggal ñu yiw, yoral ñu yiw, xaarul ba ñu ñëw di ko ko ñaan mu cay jël tuuti di ñu may naan daf ñuy chantage ak yu mel noonu, comme ni ko doomu aadama di defee. Doomu aadama noonu lay def moroomu doomu aadamam, lu mu la mënal tanee la ko, nga gis mu am lu mu la ca wan, ca lam la cay jariñ ak ya ci aju. Yàlla du def loolu. Yàlla dafa bëgg sax ñuy ñëw ci moom di ko ñaan, bu ko defee mu wan ñu mbaaxam ak yaatoom ak yërmandeem subhanahu wa taala. Moo tax mu ne wa qaala rabbukum ud'uuni astajib lakum, seen boroom mi ngi wax naan na ngeen ko ñaan, na ngeen ko woo mu wuyu leen. Kon Yàlla loolu la bëgg ci ñun. Moo tax mu ne sàkku leen ci man njub, bu ko defee ma defal leen njub. Loolu tamit jullit bi di ci jàngee ne njub ci loxo Yàlla la nekk, kon daf ko war di sàkku ci loxo Yàlla te bañ a doyloo ay pexeem ak dooleem ak lennam lu mu mën a doon, mu bañ koo doyloo. Xam ne bu ko Yàlla defalul njub munta fexe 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 ba jub. Kon mu sukkandiku ci Yàlla ci ut gi muy ut njub, te loolu mooy ihdina siraat al mustaqim. Yow Yàlla nag ñu jubbanti teg ñu ci yoonu jub yi. Dañ koy wax ci saa bu ñu jullee, di wax tamit iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yow la ñuy jaamu waaye yow la ñuy dimbali ko. Ñi ngi fasanteeg yow ne dinañ la jaamu wéetal la, waaye boo ñu dimbaliwul du sotti. Loolu lañ ci gaaw teg, ndax mënaluñ ko suñu bopp, ndax xam nañu engagement bi engagement bu diis la. Kon jullit bi boo xamee loolu dina sukkandiku ci Yàlla ci njub gi muy wut, ci moo xam xam ko ne ca ak sax kam cay sax ngir bañ koo ñàkkaat, mu dimbali koo Yàlla. Loolu kon xadis la boo xamante ni maanaa bu màgg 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 la ëmb. Kon xadis a ngoog boo xam ne li muy wax mooy jullit bi góorgóorlu ci njub, góorgóorlu ci jéem a jub kéemtalaay kàttanam, dimbali ko ci boroomam subhanahu wa taala. Waaye tamit liñ ciy déggaatee ba léegi mooy ne yoon wuy tegtale njub ci Yàlla lañ koy jële, dee su ko jële feneen. Boo ca demee di làmbatu ci feneen ci lu dul lu la dikkal jóge ci Yàlla, xamal ne da ngay sànku, te li dëkk jóge ci Yàlla ci yonent bi la jaar. Kon fastahduuni, sàkku leen ci man njub. Naam, ni nga yëkkatee say loxo di ñaan Yàlla naan ko defal ma njub, jubbanti ma, saxal ma ci njub, noonu itam boo jógee di kër kër yi ngir jéem a jub ak jéem a xool yoon woo jubee, na nga ko def ci yoon wi la Yàlla xàllal te jox ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu jàngale ko, leeral ko ba Yàlla ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuuhu wala tattabicu subula fa tafarraqa bikum an sabilihi. Sama yoon wu jub waa ngi nii, mu ne haada mi ngi nii, mi ngi nii moom bu ñu ko waxee lu ne fàng la, jub na xocc te itam set na wicc. Kon xam leen ko ci ne wa anna hada siraati mustaqima, loolu moo jiitu ci njub, xam jaxas bañ a am. Bu jaxas amee rek réer sànkote am. Kon mbir mi dafa war a leer ci bopp nit ki laata muy kër kër yi, ndax alxukmu faru tasawur, mbir balaa nga ko mën a àtte da nga koy peeg xam ko. Kon xam-xam boobu ba ràññetle mooy jiitu, ginnaaw bi nag fattabiuhu soog a ñëw, soobu leen ca soog a ñëw. Soobu ji mooy volonté bi ak coobare bi, ndax xam-xam dina fi ne te nit du coobare woo jëf, waaye boo xamee na fi coobare bi topp, te loolu mooy fattabiuhu, topp leen ko, loolu digle la, loolu jëf la. Leneen li ci des mooy sax ca, mooy wala tattabiu subul, mooy moytandiku yi nga xam ne daa nekk en contradiction, daa safaanook yoon wi, nga xam ne boo ko toppee mu tegg la ci yoon wi. Kon xamal yoon wi, tegul ci yoon wi te bul wàcc ci yoon wi. Loolu mooy def nit ki dëgg-dëgg nit ku njub. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Tasnim Online moo leen doon may jotaayu koor.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk.
Ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.